Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV.com, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nuyoo bu tedd boobu, ñu ngi ciy jiital sunu waajur di xalif général Thiénaba ak li ci aju, di bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér-gi-yaram. Li mu yéene ci dëkku maamam bi, Yàlla na Yàlla may ko ci lu kawe njortam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ci toftal imam ratibu Thiénaba muy Sëriñ Cheikh Amadou Seck ak mboolem ak imma yi nga xam ne ñooy seq liggéey bi ñoom, ak mboolem fu waaye nekk imam, ku ñu jiite julli, Yàlla na Yàlla nongul la, ku ñu jullee, Yàlla na Yàlla texel la, sëy bu ñu mayee bu nekk, Yàlla na ci Yàlla def barke. Di nuyu chef de village Sëriñ Alassane Niane Seck ak mboolem chef de quartier yi mu àndal ci liggéey bi, di leen ñaanal Yàlla woyofal yan bi ba mébét yu kawe yépp rek Yàlla defal leen ñu mën koo àggale. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet de Thiénaba ak adjoint am, ak monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Di nuyu sunu kilifa di bàyyi Cheikhou Thiané Mboup mi nga xam ni moom mooy kilifa Mbuubeen, waaye di nuyu sax nag Sëriñ Ibrahima Mbuub mi nga xam ni tey ci njabootu Baye Mor Fati Mbuub moom moo ne ca bopp ba. Loolu sax moo ñu wax ni ñi ngi fii ci daaray Xaaja Binta Thiaw numéro 1. Sëriñ Cheikh Mbuub Alquran di kenn ci dëkk bi, Sëriñ Cheikh Mbuub Alquran di kenn ci Thiénaba TV, ndax partenariat bu am solo ak ànd bu am solo bu mu yàgg ànd ak ñoom, dem ba sax da nga naan kenn la ci biir Thiénaba TV. Moom mooy directeur u daara ji nga xam ni fi la nekk, waaye mu jël daara ji teg ko ci loxo soxnaam muy soxna Zeynabu Cuun. Ñi ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di wane sunu fierté ci moom ak rafet gu liggéey bi rafet. Xam naa loolu incha Allah ki ñu topp dina ci am ay leeral yu gën a yaatu, jóge sax nañ ci borom këram. Incha Allah buñ ci àggee rek, yooyu yëpp xibaar yi dina fa gën a yaatoo. Kon li ñu def rek ci njalbeen mooy jox Serigne Cheikh Mboup Alquran mu nuyoo ak ñi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Bu ñu paree incha Allah ñu jublu ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa Thiénaba yëpp nag, macha Allah, fab suñu nuyoo di ko toftal ci nuyoo El Hadj Mamor Mbeng, comme ni mu ko nuyoo, xam ni nuyoo bi jotal na yëpp, macha Allah, jaarale ko sunu baay, sunu kilifa baay sëñ Abdourahim Seck, waa ci sëñ imam Cheikh Amadou, ba ci chef de village, ba ci maire Thiénaba, sous-préfet, ñoom ñëpp ñu leen nuyu. Waa na nag dellusiwaat ci biir Mbuubeen, nuyu suñu kilifa Baye Cheikhou Mbuub. Waaye ñëwaat ci biir kër gi nag, nuyu nag suñu kilifa Baye Ibrahima Mbuub mi nga xam ni mooy kilifa kër gi, di kilifa daara ji nag. Waaw, comme mooy kilifa kër gi, mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Ci li ginnaaw loolu ci lañu jaajëfale waa Thiénaba TV, di leen nuyu ñoom, macha Allah, di nuyu ñëpp rek, di nuyu waa daara ji ak parents d'élèves yi daara ji yëpp nag, macha Allah. Ñuy waale yaa soxna Zeynab mi nga xam ne moo jiite njàngale mi. Waaye fab nuyoo boobu yëpp nag teg ko nag ci suñu jawriñ ñi nga xam ne ñoom la leen tànn ñu jiite daara ji, ku mel ni yaay sa mbuub, yaay sa fay, soxna Yande Fay, ñoom mu jàllale ko ci ñëpp. Di nuyu waa dëkk bi yëpp nag, di leen ziar ci koor gi, di ñaan Yàlla nungul ñu suñu koor, may ñu fekkewaat ko déwén yu baree bari, te koor gi bañ a nekk suñu mujj koor. Di baaxoo toujours nag di wax it nag, yal na Yàlla soqali daara alxuraan yëpp, Te boole ci suñu daara ji, macha Allah. Xam naa ci kanam bu soobee Yàlla ne àggale yeneen kàddu yi.
Jërëjëf, jërëjëf, sunu mag di sunu xarit Serigne Cheikh Mboup Alquran ci nuyoo yu matale yooyu. Moom nuyoo noonu lay mën a mel, parce que it wax dëgg Yàlla kenn la ci dëkk bi. Ca it waxuma sax daara ji, waaye man dama naan moom oto bi mu yor, est-ce que du oto waa dëkk bi sax nag? Ndax ci moom laa gisee koo xam yenn saay da la yóbbu nga àgg fa nga jëm, mun la jazakallahu xayran, Yàlla na Yàlla fay la ci yàgg ko waroon wax. Rawatina nag sunu classe gi nga xam ne dañuy yëngatu ci daara yi, yenn saay mu yóbbu ñu ba émission ni ñu jazakallahu xayran. Kon ñi ngi koy ñaanal ay carte grise yu baree baree bari, moom Serigne Cheikh Mboup Alquran. Waaye tamit di ko ñaanal daara ji nga xam ni samp na ko ak ji nga xamante ni aussi moom it dafa war a secondé daara ji, xam ne yokk na néeg yi fële ca penku dëkk ba, macha Allah, di lu am solo. Ñi ngi ñaan yooyu yëpp rek benn bu nekk dem ba ay kàngam génne ca di samp ay daara yu bari, ba pare nag mu fekk ko fi, xam ni sëriñ daara bu nekk daan tey dinaa jëli sama maam Serigne Cheikh Mboup mu ñëw ba ci daara ji defal ma fi ñaan, ndax it ca daara ji laa ko fàggoo woon woowu yiw. Loolu Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla mën na ko ci, Yàlla na ko Yàlla def. Bu ko defee nag, incha Allah, fii ñi ngi war a ànd ak juróomi ndongo ci émission bi. Sun ndongo li nga xam moo war a njëkk a jàng ci jataay bi moom mooy soxna Ndey Yaasin, soxna Ndey Yaasin Mbeng, di doomu Sëriñ Asan Mbeng ak soxna Asu Njaay, jóge fële ca Thiès. Moom moo war a ñu njëkk a jàngal ñu ci jataay bi. Ñaareelu ndongo bi di ku ñuy wax Moustapha Diagne, di doomu Sëriñ Arona Diagne ak soxna Abibatu Mbuub, jóge foofu ca Thiès. Ñetteelu ndongo bi di ku ñuy wax Kiné Seck, di doomu Sëriñ Daouda Seck ak soxna Fama Maane Mbuub. Ñeenteel bi di ku ñuy wax Mouhamad Mbuub, di doomu Sëriñ Alsan Mbuub ak soxna Jeegaan Seck. Sunu ñeenteelu ndongo ci daara ji ki war a tari fii ci jotaay bi mooy ku ñuy wax Awa Mbuub, di doomu Sëriñ Pape Mor Mbuub ak soxna Njuufa Juuf. Kon dañuy ñëw rek nuyu leen, ziyaare leen, macha Allah. Waaye tey di nga ma may ñu jox soxna Zeynabou Thioune, moom it mu nuyu waay jotaay bi, macha Allah. Bu ko defee mu fayalu Sëriñ Cheikh Mboup Alxuraan ci nuyoo yi. Bu paree nag, xale yi ma leen limal commencé ñoo taril kenn par kenn. Kon soxna Zeynabou, ñu jox la nga nuyu ñi lay seetaan, nuyu ñi nga seqal liggéey bi, macha Allah. Bu ko defee ñu jëm ci émission bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki julli ci ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñuy julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñuy leen nuyu, di nuyu islaam, muy jaamu Yàlla ak yërmandeem, Yàlla ko yàcce ci dëkk bi yëpp. Di nuyu sunu kilifa Baye Abdourahim, comme ni ko suñu kilifa yi fi jaar ni ko nuyoo ba egsi ci suuf, macha Allah, ñoom ñëpp nuyu na leen, jox leen seen wàccuwaay. Ginnaaw loolu ñuy am contentement bu baax ci dalal bi ñu Thiénaba TV.com dalal ci ñëw ci daara ji, ñu ci am contentement bu baax, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Zeynabou Thioune yaa Sayda, macha Allah. Moom bu ngeen ko déggee di ngeen xam ni wax ji bariwul, ndax da ko yemale rek ci ni muy sawaatee araf yi, waaye aussi di ko dugal ci yar gi muy yar xale yi. En tout cas ku mel ni ñun xam ni dëkk nañ ak moom, bokk benn dënd bi muy kër Baay Mor Fati Mbuub, ndax it wax dëgg Yàlla fi lañ jëlee sunu ñaareelu soxna, ñu ngi koy nuyu, soxna Aïcha Mbuub ak soxna Dior Mbuub bi nga xam ni ñoom it ñoo seq liggéey bi fële ca kër ga. Waaye liñ mën a am luñ jukki rek, sëñ Cheikh dina ko gën a yaatal, mooy bokk na ci li ñu koy seddeel, mooy bis toog na ñu gis ko ay rongoñam di tuuru. Li ko waraloon mooy keroog dafa tawat, jooyul de ngir feebar bi, waaye li tax muy jooy mooy tey feebar bi dox na digganteem ak mën a joxe bind. Loolu nag lu rëy la ca it vraiment parents d'élèves yëpp a gis ni kii kat naw nan daara ji, ndax ni muy jàngale noonu lay yare, wóolu nañ ko ci xam-xam bi, wóolu ko ci yar bi. Kon Yàlla na Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Bu ko defee ñu ñëw ci sunu ndongo lu njëkk ci jotaay bi, mu jàngal ñu li ko jàppane ci téere Yàlla bi, muy ku ñu wax Ndey Yaasin Mbeng. Man nag jàpp naa ne jotaay bi moom xam naa ne gisaguma ko ko fi dàq aw sant. Kon Ndey Yaasin Mbeng jóge fële ca Thiès, di doomu Sëriñ Asan Mbeng ak soxna Astu Njaay, nañu jàngal li ko jàppane ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, soxna Ndeye Yacine Mbengue ci alquran ju neex jooju, mais alquran ju set ji aussi. Yàlla na Yàlla def la nga nekk magum lislaam. Ku dégg njàngin mi rek nga xam ne kii kat ki ko jàngal sonn na ci moom. Yàlla na Yàlla def ba dem bis jot mu wattu téere Yàlla bi, waaye dama dem aussi ba mu nekk bokk ci ñi nga xam dañuy tasaare xam-xam ci mboolem àddina bi. Kon moom moo nekkoon sunu ndongo lu njëkk ci jotaay bi. Ñu war a ñëw nag ci ñaareelu ndongo bi, muy ku ñu wax Mouhamad Diagne, di doomu Serigne Arona Diagne ak soxna Abibatu Mbuub, macha Allah, jóge fële ca Thiès, mu jàngal ñu li ko jàppande ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة المرسلات. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, sunu ndongo loolu di Moustapha Diagne. Xam naa nag réew mi moom avancé na, wax dëgg Yàlla, bu dee ba ñu sant Diagne di mën a jàng alxuraan ju neex. Man damaa yaakaar ne ku sant Diagne ceeb rek lay mën a jëfandikoo, waaye kii moom da cee boole sax pasteefu. Kon Yàlla na ko Yàlla def mu nekk magum lislaam. Kon moo nekkoon sunu ñaareelu ndongo ci jataay bi. Ñu ñëw nag ci sunu ñetteelu ndongo, di ku ñuy wax Kiné Seck, di doomu Serigne Daouda Seck ak soxna Fama Mané Mboup. Kële di soxna Ndeye Yacine Mbengue, Sootu Rahman la ñu jàngal. Kii di Moustapha Diagne jàngal ñu Sootul Mursalaat. Ñu jox nag soxna Kiné Seck mu ñëw ak ñun ci li ko jàppande ci téere Yàlla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر، أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Ah, jërëjëf, macha Allah, barakallahu fiiki wa jazakillahu xayran, di soxna Kiné Seck. Macha Allah, xam naa ñu may ma tuuti rek ma tooñ yaay ji. Yaay ji moom mënul lii, yaay ji moom xam naa, macha Allah, ceeb lay gën a mën a jëfandikoo, muy soxna Fama Mané Mboup. Ñi ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, macha Allah. Kon soxna Kiné Seck di doomu Serigne Daouda Seck ak soxna Fama Mané, moom mi ngi nekkoon fële ca saar wi mag ñi daan woowee laan ca mooy suratul Baqara, macha Allah. Waaye nag nekk aussi ku dégg jamono, ndax ci weeru koor la nekk, mu tari ñu ay aaya yu ne ci biir yu wax ci koor gi, mais jeexantale ko ni ku woor ba ngoon jot nag da ngaa war a dog, ca kuy da ngaa war a dog, ca kuy dog da ngay ñaan, ca kuy ñaan Yàlla ngay woo. Moo tax aaya boobu la daanoo fi Yàlla naan bu fekkee sama jaam yi dañ laa laaj fan laa nekk, man ko jigee laa, damay wuyu woote ki nga xam mooy aji woote ji. Bu fekkee man la woo, macha Allah, ba keroog aaya bay jeex. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal moom it mu nekk magum lislaam, di tasaare xam-xam ci mboolem àddina bi. Ñëw ci sunu ñeenteelu ndongo ci jataay bi, di ku ñu wax Mouhamed Mbuub, doomu Sëriñ Alsaan Mbuub la ak soxna Jegaan Seck. Ñu bàyyi ko mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه، أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. والله سميع عليم. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf, Sëriñ Mouhamad Mbuub, moom sama sët la, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu maamam. Macha Allah, ñu ngi nuyu sëñ Ibrahima ak soxna Thian Seck ak mboolem waajuru ndongo yi nga xam ni jaar nañ fi tari ba jàll. Moom it ci laan la duggoon muy Suratul Baqara, macha Allah. Waaye xale bi def na benn appel nag, mi ngi wax ni yéen ñi nga xam yéen a gëm Yàlla, na ngeen dépensé ci leen Yàlla jox balaa bis boo xamante ne bii, macha Allah, jaay ak jënd du am ba keroog aaya bay jeex. Kon xale bi mi ngi woo waajuri ndongo yëpp, mais di woo waa dëkk bi yëpp aussi, ak di woo képp ku ñu dégg ci suukaru koor yi nag, macha Allah, ci daara yi lu am solo lay doon. Kon yal na Yàlla yombal ko ñi nga xam ne ñoo bëgg a def ci yiw wu mel noonu. Ñëw nañ ci ki nga xam ni moo war a mujj jàng ci jotaay bi, muy kenn ci sunuy sët di Awa Mbuub, di doomu Sëriñ Pape Mor Mbuub ak soxna Njuufa Juuf, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci Alquran. Moom nag njàng mi dama koy may, macha Allah, xam naa soxna kii dama koy may sëñ Xalifa Njaay mu Thiénaba TV, ndax kii jàng ni ab jarbaatam la. Kon ñu bàyyi ko mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت، عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, jazakillahu xayran. Jërëjëf soxna Awa Mbub, macha Allah. Kooku moom wax dëgg Yàlla moom it dugg na fu am solo muy suratul Ahzab, waaye wane ni parité moom ci islam rek la am. Moo tax fa mu daanu jee rek mooy cër bu góor am ci diine ji rek ci wàllu def lu baax, jigéen ma ngi ca wet ga, lu góor def jigéen def ko, macha Allah. Waaye Yàlla la muy fay góor ca jëfam ju baax, lu toll noonu lay fay jigéen ci bu ko jigéen defee, di lu am solo. Yàlla na Yàlla def ko mu nekk magum lislaam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di jox nag sunu kàddu gi nga xam ni moo war a mujj ci jataay bi, Serigne Cheikh Mboup Alquran, mu ñëw ak ñun ci jigéen ak daara. Dañ daan faral di wax ni njàngum jigéen amul solo, waaye léegi gis nan bu baax Serigne Cheikh ni jigéen ñi kat ñi ngi mokkal, waaye yemuñu sax di mokkal, mais dafa mel ni ñi ngi def lu ëpp solo sax mokkal. Loolu looñ ci mën a dolli, Serigne Cheikh Mboup Alquran?
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Imaam Maam Mor Mbeng, ñu ngi lay jaajëfalaat beneen yoon, di kontaan ci laaj bi ñu laaj, ndax booy seetlu sax da ngay gis ni xale yi toog jàng alxuraan, jigéen ñi sax ëpp góor ñi. Kon nag jàng ak jàngale, jigéen ñi ñun sax seen boo seetlu dañ naan jigéen ñi ci lañ gën a bëgg sawar ñoom ñu yor daara yi. Comme li nga wax léegi moo ci nekk, bu njëkk dina wax ni njàngum jigéen moom jarul soril, waane léegi waxuma la soril, mais dafa jara gën a xóotal sax, parce que jigéen ñoo gën a mën a jàngale ndax ñoo gën a mën a yar. Xam nga lan moo tax? Ñoom ñoo yor njaboot gi, ñoo yor sax nag seen borom kër ji, parce que yor sa borom kër ci kër gi di koy yar, boo amul njàngum diine doo ko mën a yar. Waaw, moo tax ci biir loolu ci la lay wax ne ku mel ni soxna Zeynabu, ni mu yore daara ji ci kër gi, man moom mën naa la cee wax lu leer naññ loo xam ni dina la wóor ni tey noonu nga dëkk ci daara ji, li ma la ciy wax lu ko raw sax xam nga ko ci. Waaw, jàmbaar la ci daara ji, waane nag munul bañ a mel noonu, munul bañ a doxale noonu tamit, ndax boo ko nee kuy sa yaay ñu ne Adja Cumba Seck, waane ba mu fay jógee nekk xale bu ndaw, magamam Sooda Cuun jël ko, ñu teg ko ci loxo ku ñuy wax soxna Adja Binta Thiaw, mu jàngal la, yar la, parce que moom ñaar la fa jëlee, dafa jëkk a yaroo ba mat a jàng, mu jàngal ko moom mokkal, mu yar ko ba mu génne ca daara ji nag, mu foog ko nag Yàlla wërsëgale ma, mu indil ma ko, tegal ma ko man samay loxo. Ci biir loolu ñun Yàlla wërsëgal ñun mbuubeen ak Canaba, ñu fab ko nag dénk ko daara ji. Macha Allah, mu koy womat womat bu am solo boo xam ni ci leen gisee ni sax ñun ak yeneen parents yi sax ci leen gisee ni ñoom ndekete seen doom yi ñuy war a yóbbu daara na ci jigéen ñi ëpp, parce que neen dañoo bëgg ñu mel ni soxna Zeynabu, waaye dañoo bëgg ñu mel ni Adja Binta Thiaw. Comme Adja Binta Thiaw dafa na soxna Zeynabu ba mel ni moom, soxna Zeynabu ñëw fii, au lieu ñuy génnati fii ne sax di dem fekk di yaa Adja Binta Thiaw, nañ fab suñu njaboot rek jox ko soxna Zeynabu Thioune, incha Allah dañ ci am liñ ci bëgg, wala sax dañ ci am sax lu kawe suñu njort. Man gëm naa ni loolu ku ko def it di nga ci am sax lu kawe seen njort. Soxna si dañ koy jaar jëfal di ko ñaanal. Yore daara ci jigéen dafa metti, parce que bëgg a yore daara, yore kër, yore njaboot gi, te mu boole yooyu yëpp, te gis ñu ci benn boo xam ni lam ca war a def defu ko ca. Moo tax léeg-léeg dinaay faral di wax ni maa ngi moom comme ñoo bokk séq kër gi, ñoo bokk tëdduwaay bi, léeg-léeg damay jóg, su may jóg sax dinaa am kersak yëngutu mu yeewu, ndax xam li mu yendoo moom. Ca Gis nga li muy yendoo noonu ci daara ji, noonu la bëgg a yendoo xale yi ci liggéey bi ci kër gi. Parce que toujours dama leen wax ne jigéen ñi nañ profité seen njàng mi, fexe mu mat gaaw complété wu, ndax dafa am na yoo xam dafa leen yomba bett, mooy sëy. Xam nga jigéen day jékki-jékki rek ñu ñëw ut si borom kër jël ko yóbbu. Bu fekkee nag waajal nañ ko ci yooyu yépp nag, te soxna Zeynab noonu la mel ak xale yi, macha Allah, buñ ci jógee yëf yi day am solo. Maam Mor, xam naa bu ma bëggoon wax ci soxna Zeynab, li ma bëgg a wax ci moom, parents yi ñoom ak waa dëkk bi ñu bari xam nañ ci loolu. Kon émission bi day far déborder, moo tax ñu koy ñaanal yal na ko Yàlla barkeel, barkeel ak njabootam, ak njabootam mooy dongo daara yi. Bu ko defee bu ñu demee ba njaboot gi màgg ba yor daara moom it, macha Allah, bu boobaa mu toog ca kaw di noppalu. Soxna Zeynab, yal na Yàlla barkeel la, barkeel njaboot gi. Maam Mor, jërëjëf, ñu jaajëfal Thiénaba TV, moom ca laa bokk, ma leen jaajëfal, maa ngi ca biir. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Ah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Cheikh Mboup Alquran di sunu mag, macha Allah. Lii nga tëjee, yaakaar naa boo noppi woon ku lay seetaan mën na la ko waxal, ndax it soxna si moom wax dëgg Yàlla dafa jëf ni ñuy gis, gis nañ ko, xam ko aussi, xam doxalinam, xam ni mu teeyee, xam ni mu bëggee jàng, xam ni mu ko fonke, mais aussi xam alquran yu set ji nga xam ne mi ngi koy jàngal xale yi, waaye aussi ñi mu dëkkal fii ci kër gi. Yaakaar naa tey sëriñ Cheikh Mboup Alquran li mu wax nii tey, sëñ Ibrahima Mboup mi magam bu ñëwoon tey daan ko noppil, doo wax, man maay wax. Mais aussi yaakaar naa parents d'élèves yi, ñoom soxna Yande Faye, ñoom soxna Aïcha Mboup ak ñi ko seqal tey, ñooñu bu ñu ñëwoon da daan sëñ Cheikh noppil, ñun ñooy wax. Waaye aussi waa koñ bi tey ku ñëwoon rek danaan ko yow noppil, lii ñun ñoo koy wax. Mais Xaaja Binta Thiaw mi nga xam ni moo ko yaral boppam, teg ko ci ay loxoom, bu ñëwoon aussi kazalika. Kon wax ji jenn la, macha Allah. Soxna si, yàlla na Yàlla defal ko tawfiq, defal ko taysiir, di ko ñaanal rek bis jot ñu ni ko kaay romb ñu ni nag dem Màkkatal Mukarram ànd ak kook Serigne Cheikh bu Alquran. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Xam naa nag bala ma jeexal émission bi di wax ni soxna di sii di soxna Zeynabou Thioune, man jàpp naa ni bi muy tari alquran maa ngi tax loolu moom maa ngi taxaw ca Dakar, maa ngi taxaw, yaakaar naa ay 2000 la woon, ah 2000 la woon, 2000 la woon, moom la woon ak doomu Oustaz Alioune Sall ak doomu Oustaz Cheikh Abdoul Hamdi Diouf, am na yeneen xale yu leen doon wéttali. Keroog laa taxaw, ba ma taxawee laa ni insha Allahu rabbi sama doom de bis bu tollee ci jàng dinaa ko yóbbu mu jàngi alquran, parce que gis naa taaru jotaay bi. Loola nag jooju yéene la Yàlla àggale, dem ba xale bi màgg na fi, ñu jox ko Oustaz Ahmadou Matar Diop mu jàng fi, jaar ci Mouhamed Niang ba tey moo yor fële daara ca kër ga. Kon woowu yiw yaakaar naa ñi ci Yàlla fay soxna Zeynabou Thioune mi dina ci bokk. Kon mbokk yi, lii kat la leen jëlee woon fii ci daaray Xaaja Binta Thiaw numéro 1, àndoon ak sunu mbokk Serigne Talla Sarr mi caméraman daara yi, di leen jox di daje incha Allah beneen yoon ak jeneen daara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.